Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa ñu bëggoon ni suñu xalaat ci wàllu grâce président bi muy def, xëy na moom lañu jagleel mu war a gracier ku ko neex, waaye nag dañu am seetlu comme ñi mu mujjee gracier muy ñi nga xam ne dañ leen di tuumal lu jëm si wàllu drogue, moo xam viol de faux médicament, faux billets yi, ñu bañ a bokk si ñi président di gracier. Ndax yenuwul maanaa ñu gis ki nga xamante ni dañ ko jàpp si benn cornetu yamba, ñu teg ko peine yu metti. Loolu nekk na li nga xamante ni lu ñuy ñaawlu la, lu ñuy naqaru la. Waa di leen jaajëfal bu baax a baax a baax encore une fois.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man nag tey ma amoon xalaat, man ne maa ngi fii ci Italie, waaye maa ngi àddu fii ci Italie, waaye maa ngi wax ci Tindodi, ndax day dëkk boo xamante ne bii sëñ Moussa moo ko sañcoon, moom la njëkk sañc ay dëkk. Diggante mu Tuubaa nekk 3 kilomètres 500 rek. Ñu bëggoon nag aw yoon boo xamante ne bii wu fa jëm la, waaye mu mel ni jafe-jafe na lool, surtout nag bu tawee ba tooy, ndax lañ fa defoon ko si néew muy niru ab raara, bu tawee ba tooy day gën a toj, gën a yàqu. Aw yoon daal moom war nañ ci dimbali gees ñu, ndax dëkk moom gouvernement duna xamu ko, ndax chaque élection yu nekk la fa samp ci ay bureau mën na 100 bureau. Kon gouvernement mun taxaw ne xamul, mun gouvernement mun taxaw ne xamul boobu dëkk, xañ na ko dañoo booloo ci seen bopp. Te nag ndigal rek moo tax duñ manifester, duñ toj, duñ yàq. Waaw, kon nag nañ ci dimbali ci yoon woowu.
Waa salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax waa Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Jëwriñ Mbaye Sène la. Waa xanaa di joxe suñu xalaat rek, tey am benn njàqare bu ndaw, ndax wax dëgg Yàlla seetlu nañ lu jëm ci wàllu feebar bi nga xamante ni moo lëmbi àdduna bi, muy coronavirus, te suñu borom dogal wax dëgg Yàlla mu jekku ñu lool. Ñu gis ni daanaka buñ koy wax ci politique gu corona bi, xalaat nañ ni ak ni ci état bi doxale faay am na ci. Waa ñuy am njàqare nag, ndax corona ak sibbiru buñ dajee moom dana doon lu gën ci askan wi, loolu dana yéeme. Ñu bëggoon ñu def ci waxtaan, xalaatal ñu ci wax ci sibbiru si, ndax nawet bi tàmbali na, ndox mi taataa yi bëri na, yooyu bëri na, te bu sibbiru si boobaak léegi kenn waxu si. Mu mel ni kaw gi moom dañ leen a fàtte ci lépp lépp lépp. Muy suñu njàqare lool nag, ñu koy joytu, ndax boobaak léegi benn ministère boo xam ne moo yore wàllu santé bu wax ci sibbiru moom déggaguñ ko.